Yi moom la ñu génne woon tey jii ci aljuma ji, ginnaaw bu ñu jullee juma ba noppi. Ku wax juma nag, sa xel dem ci kilifa diine yi. Maam Biram, sànq yaa ngi koy wax, les voix audibles wala voix autorisées, en tout cas voix wu Alioune Tine bokk na ci, ak ñoo xam ne société civile bi lañ bokk. Ñenn ci ñoom ñu diaboliser leen, en tout cas soit ñii ci camp bi wala ñii ci camp bi. Am ci ñeneen ñoo xam ne ay kilifa diine lañu. Askan wi doon laajte itam fan la ñu nekk. Mais est-ce que wax bu ñu waxee nit ñi mën dinañ ko mën a, maanaam dina bi bu fekkente ne depuis le début ñoom ñi ngi doon yàgg di alerter encore une fois, mais nit ñi doonuñu woon ko dégg, wala sax camp yi nga xam ne ñoo doon xeex, ku ci nekk jàppoon nga que ni sonnoo jaragul ñu mën a àtte?
Waaw, tout à fait. Xam nga déjà li fi xewoon mars 2021, mën nañu wax ne seeni kàddu moo taxoon à un moment donné coow li dakk, tension bi wàcc. Donc ñu jàppoon ne xëy na suñu ko defaloon a def 14 morts yi nga xamante ni nit ñu compté nañ leen, xëy na duñ ca yegg. Mais quand même dañoo nekk ci pays boo xamante ni c'est très compliqué. Am président boo xamante ni moom dafa mel ni ku tëx, parce que soo bàyyee xel temps Karim Wade, ñu ngi la doon wax ne tel sëriñ intervenir na, tel sëriñ intervenir na pour ñu bàyyi ko, mais président fu mu jàpp la jàpp. Kaawu Khalifa Sall, ñu dem ba xalif général defe naa ñëw na fii seet si benn détenu boo xamante ni Ma ngoog, ñu ngi ko téye ci cadre caisse d'avance bu Khalifa Sall, caisse d'avance boo xamante ni Mairie Dakar, ñoo xamante ni sax bokk nañ ci APR, dañ lay wax ne ay tappale la, dañ ci bëggoon a jaare pour jàpp Khalifa Sall.
Mbaye Touré. mairie Dakar.
Donc yooyu yëpp am fi, xalif yooyu di intervenir, ki nga xamante ni moo yor nguur gi ne du leen déglu. Tey jii nii bu lii amaatee, ñoom à un moment donné dañuy wax ne kat comme kii nii dañuy wax ak moom du dégg, dañ na nañu seet xool fan la wànnante bu di mujjee ay bëtam. Seulement li nga xamante ne nii moom la Sénégalais yu bëri dul comprendre mooy que président boobu ñu ngi wax ak moom mu mel ne ku tëx, li nga li mu nekk mu continuer ci, nit ñi di manifester taxu koo arrêté. Ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom moom, ku mel ni Ali dégal le ministre Antoine Diome, Bu waxee nga jàpp ne day yokk xar mi karaw.
Antoine.
Ku mel ni le ministre Fofana di porte-parole du gouvernement, bu waxee nga jàpp ne day yokk xar mi xaraw. Donc à un moment donné bu demee ba nga xamante ni yooyu yëpp di am, coow li gën a takkarnaase, dégguñu kenn mu wax, ba ñu à un moment donné jeunes yi jàpp ne ñoom kat seen xeex bi ñu ngi pratiquement au bout. Sëriñ yooyu bëgg a dellu si waat di leen di wax pour ñu arrêter et tout ça, yaakaar naa ne duñu leen déglu. Tey jii nii bu nekkee ne dañoo bëgg quelque part tension bi wàcc, dama jàpp ne fa muy ëpp di jóge wala fa mu commencé di jóge, foofu la ñuy jéem a fatt déjà. Bu ko defee kii dóore bàyyi dóore bi, bu ko defee kii fay ki doon fayu neex a waxal, gën a neex a neex nopp. Mais bu nekkee ne kii dóor mu ngi continuer di dóor, buñ ko nee arrêté du ko tax a arrêté, nga bëgg ba kooku di dóore suñu ko jekkoo nag ngay doog a wax nit ñi nañ leen arrêté, bu boobaa du sotti.
Sànq maa ngi lay laaj itam ci est-ce que période bi weesul, parce que décision de justice génn na, muy verdict procès bi. En tout cas Ousmane Sonko mi ngi këram, Ndeye Khady Ndiaye aussi, en tout cas ci information yi ñu am yëpp déggaguñ ko ni teg nañ ko yoxoog yooyu noonu, mais terewul barricadé nañ këram, Ousmane Sonko mi ngi fa, verdict bi génn na ba noppi. Décision bi, est-ce que mënati nañ cee deltu ginnaaw? Mais aussi lan lañ war a mën a def en tout cas ci période bii ñu toll nii nga xam ne décision yeeg yooyu yëpp génne nañ ko, verdict bi, pour que jàmm amaat si réew mi?
Ah waaw, moom kay fi mu toll nii ñu ngi dugg ci ñoom, ñoo dugg ci seen guuta, parce que quelque part li leen nax nag, man ci sama analyse mooy que quelque part Ousmane Sonko jaar na fi si procès ak moom ak Mame Mbaye Niang, condamné nañ ko, dëkk bi dara xewul.
Waaw, boobu moom dara xewul woon.
Très bien, ñu jàpp ne comme dara xewul woon, te kat ba muy dem tribunal gis nañ Sénégalais gis nañ ñu pamti pamtee ko, génnee ko otoom, dugal ko otoom ba auto police par force, dara yëngatuwul. Ñu jàpp ne kat comme loolu yëpp mu ngi fiy xew, bii tamit ci dossier Adji Sarr suñ ko ci condamné amul problème.
Jëlee nañ ko sax fi nga xam ne moo di fu ci mel ni fële ca wetu Kaffrine, en tout cas Koungheul, indi ko Dakar, dara xewul, ñu jël ko fa indi.
Dara xewul. Donc loolu yëpp suy am quelque part ak nga organiser sa benn dialogue, dajale foofu say pas, ñu lay jey di naan la kii moo bloqué réew mi, da ngaa war a gëmmu dóor, da ngaa war a def lii, da ngaa war a def lale. Yow kat da ngay jàpp ne kat am nga avalu askan wi à travers le dialogue, mais également gis nga ne ñi ànd ak Ousmane Sonko teg nga ko ay fitna yu bëri te yëngatuwuñu. Tout simplement nga jàpp ne kon xëy na dossier bii nii mun nga ko ci condamné te noonu lay demee. Malheureusement nag dossier Adji Sarr bi, man jàpp naa ne dañu ko atte woon en 2021, puisque Ousmane Sonko bi nga xamante ne ni arrêté nañ ko le 3 mars.
De le 3 xawma le 5 mars. Muy dem wuyu ji convocation, ñu arrêté ko ci yoon bi. La tax ña bàyyi ko nekkul négociation, nekkul liñ bëggoon la ñu def, parce que tout simplement askan wi dañoo génn ci mbedd mi exiger sa libération. Léegi yow bu nekkee ne dañuy jël justice, juge yi di wax au nom du peuple sénégalais, ñu ne ce peuple là kat moo souverain, yow peuple boobu wàcc ci mbedd mi, force la yow ak sa policier ak say gendarme ba nga deltu ginnaaw, war ngaa jàpp ne peuple boobu kon moom dossier bi classé na ko. Léegi dossier boobu bu ñu ko jëlee di ko traîner, di ko traîner, te mu am 14 nit yoo xamante ne nii rey nañ leen ci boobu ba léegi amul benn enquête buy wone ne kii moo rey kii, kii moo rey kële, ñooñu kat lii lañ leen teg comme daan, lële lañ leen teg comme daan. Mais ñu koy non seulement loolu yëpp amul, mais ñuy continuer di ko traîner ba tey jii nii ñu ne kat Ousmane Sonko envoyé nañ ko comment dire, chambre criminelle.
Chambre criminelle.
Ñu continuer ci loolu, Issa dem organiser procès boo xamante ne nii xëy na sax ñu ngi doon wax ne peut-être bu procès bi ñëwee liñ ne woon Adji Sarr da koy wax te tegu ko fenn, xëy na dinañu jox ay firnde yoo xamante ni xëy na dina tax ñun ñi nga xamante ni ñu ngi doon dute ci ay kàddoom googu kat dinañu woon lu ñu mën a jàpp. Gis nañu que ca procès ba amul lenn loo xamante ne ni Adji Sarr teg na ko fa comme preuve lu dul làmmiñam, def na ma lii, def na ma lële, amul certificat médical bu koy prouver, amul témoin bu koy prouver. Donc tout ça soo ko jëlee da ngay comprendre quelque part que ñii far ak Ousmane Sonko dañoo considérer que ne dañoo sës, moo tax ñuy dawale ni ñuy dawalee. Léegi nag état bi, Issa, xam nga ne le viol est criminalisé au Sénégal. Bu ñu demee Ma ngoog, bu ñu demee ba jiiñ le viol ba pare bàyyi la sa kër ngay doxantu, ça veut dire que y a un premier problème.
10 ans.
Bu nekkee képp koo xamante ni dañ la jiiñ viol, ñu jàpp ne kat ji viol bi ni am nga ci responsabilité, sa kër doo fa nelawee. Détention préventive ngay nekk ba ngay dem procès. Déjà ñoom ñu ne loolu lañ koy toppee, bàyyi ko këram, ça.
Ismaïla ne woon na il peut être arrêté à tout moment, Ismaïla Madior Fall.
Ça loolu déjà ça pose problème. Ensuite yow nga ne da nga ko mettre sous contrôle judiciaire, nga ne da nga nangu passeport am ak lépp loo xamante ni moo ko war a permettre xëy na mu dem tukki. Kooku moom mu défier la ne jaar na Gambie, seen contrôle judiciaire boobu nga ma teg lijjantiwuma ko. Mais leneen li gën a tee doy waar, ñu ne dañuy juger nit contumace. Contumace ko mooy koo xamante ni nii daw na dem yoonam wala koo xamante ni mënuñoo fexe ba indi ko tribunal. Mais yow boo jëlee Kaffrine, du ma ne Kaffrine sax, mais ba muy nekk Ziguinchor, ñoom xëy na defuñu lenn loo xamante ni ça pouvait leur permettre ñu indi Ousmane Sonko ici à Dakar pour que mu fekke procès bi. Donc mu ne yooyu yëpp su jàllee te jaarul ci yoon, donc mun nañoo comprendre ñu condamné ko 2 ans ba pare di wut seen solution pour nu ñu ko génnee.
Kon da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàpp que ni quand même peut-être état bi ñu ngi koy bàyyi xel, en tout cas bu fekkente ne lii yëpp mi ngi am defuñu ko dara. Am na sànq auditeur bu dugg di ko comparer ak ku mel ni par exemple Bassirou Diomaye Faye, muy wax que ni lii ñu wax en tout cas ne moom la Ousmane Sonko def ba barricade këram, Bassirou Diomaye Faye defut sax lu ko jege wala ñeneen ak ñeneen, te pourtant ñooñ ñi ngi ci kaso bi. Donc qu'est-ce qui se passe réellement? Et c'est un nee na APR la nekkoon, mais quand même il se pose des questions sur ça, que ni finalement loolu moo tax lu bare bare ci yu ñuy wax gëmatu ko.
Waaw, non, c'est que en réalité ñoom xam nañu ne Ousmane Sonko est plus que populaire. Loolu xam nañ ko dans les faits, moo tax muy def wala ñu koy jiiñ loo xamante ni ko kuñ ko jiiñ dem nga kaso, ñu jiiñ ko ko muy kon ne di dox soxlaam. Loolu moo tax ñu ne kii lu mu wax, Ousmane Sonko lu mu wax moo ko gën a garaaw, te pourtant ma ngi ca prison ba. Loolu yëpp li leen koy defloo nekkul ci seen coobare, nekkul loo xamante ni bëgg nañ ko, parce que jàpp naa ne ñu bëri ñu ngi ci nguur gi, suñu sañoon suba Ousmane Sonko kaso lay yeewoo. Defuñu ko parce que xam nañu force am. Léegi nag lan moo leen poussé ba ñu yaakaar ne force am boobu nga xamante ni moo tax lu bëri da koy def, lu bëri da koy wax te dara du ko ci fekk, ñu dem ba jàpp ne kat force am boobu ñàkk na ko tey jii nii ak dossier Adji Sarr bi, mun nañ koo condamné 2 ans prison ferme te du mujjee fenn. Yaakaar naa loolu erreur la boo xam erreur d'appréciation la boo xamante nii def nañu ko. Sànq rek maa ngi waxtaan ak suma benn xarit mu ma naan le président dafa def erreur. Ma ne ko le président warul def erreur. Mu ne ma c'est un humain. Ma ne ko waaw, c'est un humain, mais tey dañuy comprendre mu jël 100 conseillers te Macky Sall yaakaar naa ne ministre conseiller mi Bari nañ trop.
bari nañ de.
Donc conseillers yooyu yëpp buñ la koy jox, jox la cabinet boo xamante ni ñooñu soo dajalee seen salaire weer bi day jege milliard wala mu ëpp milliard. Donc kooku dañ laa laq pour nga bañ a jël, pour nga bañ a def erreur. Maanaam jàpp nañu ne décision boo mënti jël Avant nga koy jël, waxtaan nga ci ak sa conseiller yu sakkan yooyu, ba ñu wax la le pour et le contre, de sorte que boo demee bay jël décision, am na mille chances que mu nekk la meilleure décision.
Mame Birame, dafa am loo xam ne sax ñu ngi ko doon wax sànq nii, donc ñu ngi ma koy sax joxaat comme information, muy li Abdou Karim Fofana wax ci coupure signal yu Walfadjri, ndax nee na du ñu bàyyi kenn muy def appel à l'insurrection. Appel à l'insurrection boobule, yaa ngi wax que ni démb, en tout cas ñun ñu ngi woon si terrain bi, yow yaa ngi woon si plateau bi, li ñu mën a wax moo di ne gisuñu ko fi. Déjà d'abord ci coupure yooyu la, parce que sànq dañ ko brossé, mais c'est très important ndax nit ñi ñu ngi ciy insister boobu ba léegi. Coupé woon nañu Walfadjri ay signaux wam ci fan yële ci ginnaaw bi ñu doon couvrir meetingu Mbacké, coupé waat ko bi la yoon. Xëy na sax mën nañ ko gën a arrière ba référendum bu 2016 bii nga xam ne moom la ñu coupé bu Walfadjri. Yeneen télé yi des, en tout cas ay télévision yu bari ñi ngi émettre boobu ba léegi di teg def li Walfadjri def, muy ay plateau ak yeneen. Est-ce que nekkul benn deux poids deux mesures?